Muy def yenn accusation ci kaw Amadou Ba ak ba ci Mame Boye Diao ak ki fi nekkoon président di Macky Sall. Waaye moom, ginnaaw bi Aïda Mbodj ak Aminata Touré sàkko lumière ci loolu, moom Adama Faye mu mel ni yemul foofu, ndax mu ngi naan Aïda Mbodj ak Aminata Touré, bu ñu bëggee mu leer ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba, ndax dañoo fàtte 2 milliards yi nga xamante ne ni Ousmane Sonko jot na ko mu jógee ci Macky.
Waaw, tey Adama moom day distribuer.
Adama Muy mel ni l'autre jour ñu ngi koy wax fii, ndax wax na lépp. Peut-être aussi est-ce que jëlut li ko neex peut-être.
Li muy def nii, xam
mu exposé ko, mais ça se voit que ne li mu bëgg a génne yëpp.
Adama de, lu mu yore xaaju sax, lu mu yore su ko waxee, xam naa xaaju xaaju la génnee lépp. Xam comme genre yow la ngay xeex, ki ñëw di àtte sax nga ne nga may ko benn moom tamit. Yow ñu naan daa bëgg mu leer, nga ne yéen tamit xam.
2 milliards.
Wax leen ci 2 milliards yi Macky Sall jox Sonko.
Jox Ousmane Sonko.
Mais man, Macky Sall moo ne je n'ai apporté aucun soutien financier à Sonko. Ci dernière interview bu mu def RFI Fulbe. Wax na ko. Nee na man amul benn protocole bu am sama diggante ak ñoom. Mu justifier ko ne la preuve mooy gis ngeen relation yi temps yi man ak ñoom nu mel sax, loolu da leen di war ne sax sekkuñu, amul dara lu ñu waaw buñ dox su diggante. Et pare mu ne amul lenn aussi lu dox suñu diggante mbirum xaalis. En tout cas bu dee dëgg la, Macky moo ko wax, bu dee du dëgg aussi, bon, c'est ce propos. Mu ne xaalis doxoon suñu diggante et pare ne lenn rek moo dox suñu diggante mooy amnistie. Te amnistie boobu dama jàppoon ne il fallait ma def ko pour réew mi nekk ci jàmm, ma bàyyi ko fii, ki war a falu falu, ñu def passation service de passation de prestation de serment. Ma dem sama yoon. Donc loolu dafa expliqué. Léegi nag loolu waxu Macky Sall la. Adama Faye aussi wax na 2 milliards, mais bon, ça aussi c'est vérifier.
Mais li tax mu Ouais, li tax mu continuer ba tey di def ay révélation et tout?
Ah, xam nga Adama Faye.
Loo xam ne mën na jaxase réew mi tamit.
Man de Adama Faye, xam nga kañ laa xam ne day politique? Mooy local yi, local 2022 yamoon fii janvier. Yàlla xam ne année boobu laa xam ne day politique. Man mosuma xam ne Adama Faye, donte xamoon naa rakku Marième Faye la, mais mu ko man yoonam nekku ci politique. Même pour après local yi aussi, pour man bàyyi na. Parce que politique comme ñeneen ñi, da ngay gis da ngay def animation politique quoi, mais moom du def animation politique. Tey soo ma laajoon parti am, Yàlla xam ne xaw ma ko, xaw ma mu tudd. Donc léegi moom nag jege woon na nag famille présidentielle bi, parce que sa rakk moom, sa mag mu dekkee jabaru président. Ah, des fois sa rakk, sa mag, sa rakk ji wala sa mag ji mën na la xamal wala nga mën na la posture boobu, station boobu mën na la permettre nga xam loo xamante ni ministre bi du ko xam wala man mii cund ma ko xam. Loolu mun na nekk parce que après tout, ah, fii tout le monde se parle, fii tout le monde se parle, et si tout le monde se parle, lu bëri day nettali, day mujjee doon ay nettali, nettali ko sa morom, keneen yëpp ko dégg naa, dégg naa ba ñëpp dégg ko. Léegi nag, léegi ndax dëgg loolu dëgg? En tout cas rumeur boobu aussi amoon na. Même Cheikh Yérim Seck buy avancé genre yooyu lay avancé, mooy nañu wax lu dox seen diggante. Ma jàmbal aussi genre yooyu la lay wax. Léegi nag loolu ñun xamuñu lan la léegi vraiment, xamuñu 2 milliards la, 500 millions wala 2 mille, mais li ñu xam mooy, lu ñu bëgg a xam mooy justice rek moo ko mën a waxal Sénégal yi. Moo tax man justice Sénégal vraiment dama koy woo ci mu gën a di autosaisir si yenn fait yi. Nga xamante dañu tudd ñu ne diw ak diw, même Farba Ngom am na lu ñu fi wax ne da nga fàtte bi ma ñëwee woon jour conseil des ministres, bu ñu la xamee nangam nangam, bu ma ñëwee sa kër lan laa indaale. Mais loolu mallette d'argent waroo ko yóbbul ay nit comme ça. Même bu dee mallette d'argent, parce que loolu la bëgg a wax, mais waroo ko yóbbul ay nit. Mallette yooyu ngay jox, maanaam du sa xaalis, xaalisu askan bi la, te waroo ko joxe. Ñooñu ñi di liggéeyal askan bi, ñooñu seen salaire lañ leen war a fay. Et non ay mallette parce que dañ la nommé président, xam président de l'Assemblée, dañ laa voté. C'est quoi cette histoire? Wala dañ laa jox ministre, après ñu jox la cadeau comme pour récompenser la. Léegi nag genre yooyu bu amee, justice moo war a dugg ci mbir boobu. Parce que xaalis boobu du xaalis bu ñuy maye. 2 milliards bu dee supposons lu am la, Macky Sall fan la war a jëlee 2 milliards? Bu dee légitimement, li maanaam licitement, da nga ko war a gagner, mais mënoo baaxee noonu wala ku may 2 milliards kon yor nga lu bëri de.
En tout cas ba muy
Surtout di ko jox sa principal opposant.
Waaw, Ah, xanaa dama koy neexal peut-être Ousmane dem gagner, dem battre campagne. Mais loolu, je pense que puisque loolu am nga des nañoo leer, li ëpp solo mooy juste Sénégal dugg ci biir, laaj Adama Faye mu wax exactement moom li mu wax fan la ko teg. Parce que loolu aussi beneen dossier la. Bu dee Adama Faye li mu wax dëgg la, ah, Macky Sall aussi nous doit des comptes. C'est-à-dire que comment tu peux dire absolument je n'ai remis aucun franc, je n'ai accordé aucune aide à Sonko ni à sa coalition pour battre campagne? Ah, tey nga ñuy gis ne finalement jox nga ko loolu aussi, te loolu sax dafay mettre en doute li nga xamante moom Ousmane Sonko lu mu waxoon. Mooy que ne man Macky Sall joxuma dara, sequñu dara. Loolu aussi Ousmane Sonko sax am na intérêt pour loolu mu leer. Parce que loolu su nekkul dëgg, diffamation la. Diffusion de fausses nouvelles. Te xanaa Adama Faye xanaa moom tamit sañul ne liberté nu mu neexee. Ah.
Ngay wax yoo xamante ni.
Diffamer le premier ministre.
Wala xëy na daa bëri xaalis. Di bëgg a fay.
Bon, en tout cas, ça nous toujours daf ñuy gën a jox raison ne dañu war a renouveler suñu classe politique bi quoi, parce que modèle bi ñuy defee politique, vraiment on en a marre quoi. Tu vois, des hommes politiques yoo xamante ni da ngay dénoncer ay injustice, dëkk bu pauvre bu mel ni Sénégal, ngay annoncer ay diw jox na mallette 1 milliard, ay 1 milliard, ay 500 millions, ay 300 millions, ay, tu vois, ay détournement de, tu vois, ay 5 milliards, tu vois. Jamonoy Covid bi gis nga ni mu fi demee, ministre de ministre xaalisu Covid bi ngeen ne non, li ci manqué 5 milliards kese la. C'est extraordinaire quoi. Non, en tout cas, on se dit la vérité, Sénégal, quand ñu lay jox pouvoir bi pour nga gouverner Sénégalais yi, nga dimbali leen ci seen aaju, nga leen di sàcc. Moo tax dañu war a changer propre yow classe politique bi quoi. Basta quoi, doy na quoi. Et puis comment se fait-il que la famille des présidents dañuy jaxasoo trop ak nguur gi? Comprendre nga, kuñ ci fal mu mel ni sa famille yëpp la ñu fal, il se permet te ma rendre ay Adama Faye, ay Mansour Faye, kenn xamu leen woon avant Macky Sall di falu. Mais nag bon, Sénégal ñoo ko def, dañuy fal, nañu xool ni ñuy fal. Même ci député yi nii, dañu war a xool ñi nga xamante ni ñooy dem parlement. Mais quand même li xewoon ci nguuru Macky Sall moom catastrophe la, parce que président booy fal ne ko sa patrimoine, mu ne am na 8 milliards, foo ko jëlee? Mu ne dañ ma ko may. Mais kooku bu fi jógee sàcc ay 1000 milliards ak yooyu, to du bett kenn quand même, tu vois. Tu vois, dafa mel ni ñoom dañu nekkoon, dañu jiite woon Sénégal ba pare wëlbatiku nekk ay businessman ci kaw. Waaw, dañu jiite woon Sénégal ba pare, mais opportunité bu war a jénn dañ ci war a am. Marché bu état war a joxe, créé nañ ay société parallèles yoo xamante ne marché bi ci société yooyu lay jëm di enrichir ci état bi. Tu vois, donc c'est extraordinaire. Seen jabar yi di créer ay fondation, ay n'importe quoi. C'est dañu war a renouveler classe politique bi quoi. Pour man ñii ñëpp lañ leen war a balayer, bale Diomaye bi war foo ci ñii ñëpp quoi, tu vois. Mais nañu Yàlla dimbali ba ñu jàll ci élection ginnaaw suba yi, mu jàll ci jàmm.
Ci jamono jooju Farba Ngom mi ngi naan Ousmane Sonko buy wax ne bi mooy doon dernière élection am, day wax lu ko neex. Te aussi moom buñ toogee ba Ousmane Sonko di ko tudd, soit di ko gaaruwaale, ñëpp xam ne moom lay waxal, c'est parce que tekki na.
Parce que moom Farba Ngom tekki na.
Tekki na.
Non, Sénégal moom ñëpp xam nañ ni Farba tekki na moom. Bu fekkee tekki mooy am xaalis rek, Farba tekki na, parce que sàcc la quoi, en quelque sorte quoi. Parce que ku ñuy dem di sàcc ci sa kër ay 800 millions ki 900 millions moom mooy loolu quoi, comprendre que. Et puis Farba, Sénégal ñun demoon nañ ba ci ay jamono Farba Ngom lu mu waxul Macky Sall, bu ko waxee dañ naan Macky Sall waxu ko, pour ñu mën a xam Macky Sall li muy wax dëgg la wala.